Asalaamaaleykum Modou Ba.
Waaleykum salaam mon frère, maa ngi lay siyaare bu baax a baax di la bëggee.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Maa ngi sant, alhamdulilah.
La moo waraloon sa teewaay fii tey?
Waaw, comme teewaay képp kuy acteuru làmb rek, képp kuy doomu Sénégal, gis suñu ay frère woote geste bu noble bi, woote li nga xamante ne ni mooy xeexal seen bopp, ndax nit bu nekkee ci mbir, yaakaar naa bu fekkente ne daf ciy yëngatu, dafay xool li nga xamante ne moom moo mën a doxal mbir mi mu nekk ci. Te ñoom macha Allah gis nañ depuis un bon moment làmb stop na, làmb amatul. Ñu ne nañu woote rek waxtaan, xool, wax ak ñi nga xam ne ñooy sunu ay njiit, ñu fexe jàppale ñu ba ñu mën a tijji seen làmb, ñu mu delluwaat seen activité. Ñaanuñu, saraxuñu, laaju ñu ndimbal, dañuy wax ñi ñu dimbali leen, ñu jàppale leen, ubbil leen seen arène ba ñu mën a delluwaat seen activité. Loolu geste yu noble la, macha Allah, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di leen jaajëfal ñoom ñëpp. Aha.
Ok, d'accord. Gis nañ am na jamono yu passé mbër yi.
Moussa Dioum, baal naa la.
Am na jamono yu passé mbër yi lu leen dajale yombul, mais est-ce que association bi à part corona dina continuer?
Baal ma. Non, da par force dafay continuer parce que ñoom gis nañ seen intérêt. Tey jii gis nga Moussa Dioum ñëw na, Balla Gaye ñëw na, ñoom ñëpp ñëw, Bombardier ñëw, ñoom ñëpp ñëw nañ. Xam nañ ni ñoom seen biir bu ci biir mbooloo mi lan mën a amee li ñu bëgg. Bu ñu paree ci biir, suñu paree booloo bi, ku ne dellu ci say adversité, ku ci nekk dellu ci li nga nekkoon. Mais fi ñu toll nii ak bul jógee ci lii làmb, di ngeen gisaat beneen taxawaay ci kanam ci lu jëm ci mbër yi. Di ngeen gis mbër yi booloo, bokk ndey bokk bàyyi, xàccandoo di dóorandoo. Kenn dootul jaar ci mbër wala kenn dootul jaar ci làmb pour saltel, déedéet, dootul am, incha Allah.
Est-ce que mbër yi ñu ngi def démarche pour gis ak état, toog ak état waxtaan pour ñu mën a gérer situation bi?
Waaw, xam nga mbër yi dafa am ci ñoo ko xam ne ñooy seen kilifa, lu mel ni ministre des sports. Te ministre des sports tey jii woo na ñi nga xam ñooy les promoteurs ngir mu toog waxtaan ak ñoom. Xëy na bu jógee ci promoteurs yi dina woo mbër yi. Mbër yi ñëw toog waxtaan ak moom, joxe seen xalaat. Ñoom tamit ministre bi envoyé na message wax ni na gars yi dal, na gars yi def nank, xam ni dinañu jël ay solution, waxtaan, fexe làmb mën a dem ci kanam. Macha Allah, kon ñu ngi ciy ñaan Yàlla sunu borom def ci jàmm rek ba képp koo xamante ne doomu Sénégal nga, non seulement mbër rek, mais képp kuy doomu Sénégal, ñu ñaan Covid jóge fi ba ku ci nekk delluwaat say activité. Message bi ni lancé président mooy mu xam ne Sénégal daa am ay ndaw, te ndaw ñi fi nekk du secteur u làmb kase. Ndaw ñi fi nekk, ku ci nekk da nga bëgg teral sa yaay, dimbali ko. Loolu nag li leen koy may mooy métier yu baax. Li leen koy may mooy ñu jàppale leen, ubbil leen ay bërëb yoo xam dinañ ci mën a liggéey, bu ubbil leen, fexe suñu diggante ak étranger yi mu nooy ba nga xamante ne xale yi ci dëkk bu ñu dem ngir laaj fa visa ñu may leen ko. Loolu la ñuy wax président mu jàppale jeunesse su Sénégal. Jeunesse Sénégal dañoo sonn, xale yi ñi ngi jël gaal yi di dem ci géej gi, xale yi ñi ngi def tous les moyens pour réussir. Xale yoo xamante ne am nga leen ñoo am jom, jéemu ñoo sàcc, fenn ñu agressé wuñ, defuñu lu bon, da ngay xam ne ñii ay xale yu baax lañ. Te mu fàttaliku ni xale yooyu ñoo ko fi tegoon, tegaat ko fi. Kon nañu jàppale, na jàppale waa jeunesse Sénégal. Lii nag message la boo xamante ne jeunesse bi dinañ ci xam seen bopp, dinañ xam ne bu beneenatee wala bu ñuy fal nit koo xamante ne nii, bu ñuy fal nit dinañuy fal koo xamante ne dina am suñu ndimbal, dina am suñu yërmande. Loolu mooy li nga xamante ne moom lañ ciy wax, di ko wax ni ay doomam lañu, ñu nag ay doomam ñoo maase, na jàppale waat jeunesse bi rek, bu ko defee incha Allah Sénégal jëm kanam. Merci.
Ak bëgg yi ma ko bëggee woon ba léegi ba nii may wax yoon sax, am na samay rakk yoo xamante ne noonu lañ mel, te dañuy entraînement guddi di entraînement bëccëg. Ñooñu ma lay wax ni bu fekkee ni carrément wàcc nañ ci terrain bi, lu leer laa lay tegal nii, 100 mètres day gën a bloqué wu, day gën a fees. Non, lu leer laa lay tegal nii, lu day gën a fees, day gën a bloqué wu. Kon nañ jàppale askan bi, jàppale booy ndaw ndawaan yi, booy ñëw def seen preuve, xaw a yéeg sax fi mu toll, ndax dañuy jàppale seen yaay, loolu lañu am. Koo xamante ni jànguloo, defoo dara, bàyyi sa métier toog ndax làmb. Kon nañ leen jàppale, gars yi mën a def da effort quoi, incha Allah. Message boobu laa lancé, incha Allah. Bëgg naa leen, dégguma. Waaw, pare naa fi mu toll nii, ñoo ngi may woo di ma wax combat, waxoon nañu maak kii Zarko, waaye taxul woon, taxawul affaire yooyu. Maa ngi xaar nag fi mu toll nii, da xaar yéen combat fi mu toll pour bu taxaw, incha Allah. Waaye soxla ma booy nag, ponkal laa sol ak mag ñi, waaw. Incha Allah su ma amee jël fi mu toll nii pare bu ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Dégg naa leen sama gars yi, ok, am nañ jaam, incha Allah.
Bëri nga xam ne dañoo lekk avance mel na trop. Ñu ngi ñaan président de la République ak ministre Matar Ba ñu ubbil ñu làmb ji. Xam nga làmb lañ am, amuñ leneen lu dul làmb. Waaw, dañoo war a ubbi làmb ji, dañoo sonn, amuñ leneen lu dul làmb, làmb lañ yaakaar. Xam nga ci lañ bilaay maa ngi fi, maa ngi waajal. Waaw, ñuy waajal wër Pape Thiam. Bilaay, mais dara fan daan jaaral gars yi lañ koy jaaral rek, incha Allah. Jaajëf, merci waay.
Ma wax Coriace wala ma wax Serigne Ndiaye 2.
Bëgg naa la. Jërëjëf. Sant nga.
Lamb woote. Yéen ñëpp ngeen wuyu si.
Waaw, mais c'est normal ñu wuyu si, c'est normal, parce que comme ñun nga xamante ne ay compétiteurs lañ, dañuy compétir samedi, compétir dimanche, compétir lundi, xam nga.
Du question sa famille kese ngay gérer, da nga dem ba sa koñ ak say xarit ñëpp si yow lañu yaakaar pour yenn détails yi, comprendre nga? Mais nga toog plus de ay 10 mois yoo xamante ne rawatina nga jël avance mu tegu sa loos, nga war a fay salle, war a dund, war a def déplacement, war a voyage yëpp ci loo xam ne ay détails la te xamoo fa nga jëm. Te boobu léegi ñu ngi ne teg, te pourtant Yàlla may nañ loo xam ne mën nañ yëngal, te bu ñu yëngal du baax.
Waaye bu ngeen yëngalee day ëpp doole.
Waaw, exactement. Comme ñu ngi ne calme na di masla ak ñëpp, mais nañ jox suñu cër quoi, te Yàlla tax. Xam nga métti na trop parce que booy dem si gaal gi yëpp ay booy am avenir la woon. Xëy na bu fekkee làmb ji mu ngi doon dox, booy duñ dem, parce que samedi nga am 500 000 wala 300 000 doo bouger mètre, mais nga toog 10 mois yor yaay, yor papa, yor ay rakk yoo war a dimbali, defoo ko saa waay, loolu dafay xaw a compliqué quoi.
Loolu day xaw a metti.
Yaa day xaw a compliqué trop.
Boobu ak léegi gis ñu Serigne Ndiaye wàcc fenn.
Ah, gisoo loolu, time is up, jot na gain. Yaa yaa gaynde.
Merci Serigne Ndiaye. Tey ñu gis seen teewaay fi ngeen woote icône de la lutte, ñëpp wuyu si leen. Tey jii lan moo nekk?
Non, gars yi dinañ ci ñëw léegi. Du dara rek lu dul chômage bi ñu toog plus de 10 mois sans travail, loolu kenn mësu ko gis. Xam nga, te booba léegi tamit ñu ngi ne cel, ñoom it ñu ne cel, te loolu jaaduwul quoi, parce que ñun musuñu dépendre ci état, mais bu feebar ñëwee ñu jël suñuy responsabilité, sensibilisation yi waroon yëpp def nañ ko, jàppale état bu waroon jàppale nañ ko. Mais nag boobu ba léegi acteurs yëpp ñuy wax seen wax ba mu des ñun. Dem ba affaire bi di déborder, dem ba ay mbër di doon takk ngemb dem di dugg ci ay gaal di dem clandestin bi, dem ñuy dégg suñu ay morom ci yeneen ak yeneen. Kon nag ça suffit, dafa war a jeex. Nañ ñu ubbil suñu làmb comme ñoom li ñuy ubbee seen ay action continuer ko, ñu ubbil ñu suñu làmb wala ñu teg ñu ci ay conditions yoo xamante ne dinañ mën a xaar comme ñoom.
Soo xoolee sport yëpp ubbi nañ ko mu des làmb.
Non, parce que ñun moom toujours dañ ñoo mës a ginnaaw, rawatina nag état actuel bi nii dafa mel ni moom ñun làmb dañ ñoo teg dernière, te ñun activiste yeeg ñëpp ñuy dox ci politique lenn lañ jàpp mooy mbër complice la ak état. Dañu jàpp ne ñun ak politiciens yi benn lañu, ay xarit lañu, te lépp lu ñuy séddale ci réew mi ñun ñoo ciy mujj. Loolu nag tegul ci yoon.
Ñu tabaxal leen stade 32 milliards. Boobu ba léegi waxu si lu ci am.
Waaw, mais loolu dafa ànd ak ay accompagnement. En tout cas état bi ba mu ñëwee ba léegi arrière làmb lañ gis, mais gisuñu benn avancement làmb.
État bi mu ñëwee ba léegi.
Ba mu ñëwee ba léegi depuis 2012, ndax gisatuñu ay ministres yuy présider làmb, gisatuñu ay DG yuy présider làmb, ñëpp dañoo daw làmb, mel ni dañ leen ko tere. Léegi nag teewul suñu làmb mi ngi doon dox, mais nañ ñu bàyyi ñu liggéey, loolu kese la quoi.
Waaw, ma toxu si doomu Njaafat bi.
Waaw, lii mooy lamb, ma nga ànd ak doomu ndeyam mooy Balla Gaye 2. Gars yi ngeen mënoon ni nii rek, bu ko defee ñëpp ñam na ñëpp ñam rek, na ñëpp ñam. Ah, kooku ah wala Alioune Seye 2 ngi noonu, Alioune Seye 2 ngi noonu, Alioune Seye 2 ngi noonu. Ah, roi des arènes ma nga ànd ak doomu ndeyam.
Accompagné par Ketchup, Balla Gaye 2.